Fas woo xam ni tubaarkàlla macha Allah marqué na empreinte am ci course. Maguette kenn mënatu koo fàtte parce que moom xam naa li way mbër mi di wax rek naan am cegin dafa yóbbul, waaye kon moo dim cegin. Waaw, li tax mu dim cegin nag tubaarkàlla daf ko wane parce que daaw dafa def départ volontaire dem bee darale, ren mu ñëw tubaarkàlla ci groupe 1 la mu darale groupe B moo ko indi groupe 1. Bi mu ñëwee nag moom muy fas woo xam ni nag marqué na empreinte am parce que mooy fas bi nga xam ni bi saison bi ibbee ba léegi nii 8 9 dimanche yëpp daf ko daw, tëbalu ci benn yoon. Benn yoon la dawul mooy bi mu des ci box bi, te booba ba léegi tubaarkàlla macha Allah fas waa ngi wane preuve. Boo gisee dimanche passé li mu daw nga xam ne tubaarkàlla fas wi mi ngi ci ay tànk, waaye jeeñ bi nga xam moo ne ci wetam moom mooy biisu. Waaw, Maguette Diop nag moom xam naa ni mën naa bu may kii ci moom dama naan rek moom doomu Maswaan la. Moom Maguette Diop moom ñu jógee léegi noonu Maswaan Anaba la baayam tudd, Anaba Danzig la baayam tudd, Danzig Northern Dancer. Mu mel ni tubaarkàlla kon fas yi ñoom ñëpp ay bokk lan, ay bokki nen lañ, ndax biisu mii Baye Massamba Diouf moo ko moom, suñu wóllëre, suñu xarit, waaye digganteem ak Golere Couture tubaarkàlla di kenn mu jël fas yi tubaarkàlla def propriétaire bokkar si. Biisu mi doomu Soleil de Minuit la. Biisu nag tubaarkàlla taawam la ko tuddee, taawam bu jigéen mooy biisu Diouf, doomu Soleil de Minuit la. Soleil de Minuit John Quat, John Quat Sadaswel, Sadaswel Northern Dancer. Fas yi nga xam ne nag moom moo ci topp di ki nga xam mooy Ngone Latir. Ngone Latir moom tubaarkàlla moom it naaru góor la, naaru góor waa dal dees ko présenté, muy fas woo xam ne tubaarkàlla moom it ren jii mën naan dafa amélioré bu baax, dafa changé, dafa na ci ay loxo, dafa gën a defarwaat. Boo dee xool tubaarkàlla performance am soxlawul sax ñu koy récapituler, waaye daal li leer ba leer mooy fas la woo xamante ni boobu ba léegi tubaarkàlla mi ngi bokk ci coow li. Doomu Soleil de Minuit la. Soleil de Minuit John Quat la baayam tudd, waaye John Quat Sadaswel la baayam tudd, Sadaswel Northern Dancer la baayam tudd. Waaye li ma gën a neex nag tubaarkàlla ci écurie bi, ki nga xam ne tubaarkàlla mooy borom fas wi di borom écurie di Njàmbur, di sunu baay, di sunu wëllëre, dee su ko tudd ci ay média, waaye man ñeme naa ko ndax doomam laa, muy sama wëllëre di may sa Sele Ndiaye. Li mu def dafa rëy, fas yi benn génnu ci ay bokkam. Gis nga saa kookee ngi nele, dinaa ñëw ci moom. Awa Sayir mi ngi fi, saa kokki mi ngi ci ginnaaw, Awa Sayir a ngi nii. Li ma ci gën a neex mooy xolal fas wi maamam la ko tuddee Ngoone Latir bii, Awa Sayir maamam la ko tuddee. Saa kokki mu duppee ko baayam, baayam saa kokki tubaarkàlla. Te kokki nag ku ne xam nañu la bi lislaam tubaarkàlla bi kokki wàll see ku ne xam ne am na ca cër. Waaw, Maguette Diop mu duppee ko wuy juram wu jigéen ñi ko jur. Kon da ngay gis ni saa kokki ak Maguette Diop tubaarkàlla góor gi am na fu mu leen teg di ay way juram. Loolu lim ñuy jàngalaat ñun xale yi mooy nañ fonk suñuy way jur, nanu gën a tubaarkàlla bàyyi xel suñuy way jur. Saa kokkee ngi nii ci ginnaaw, saa kokkee ngi nii ci ginnaaw oto bi, ki mooy saa kokki ndeysaan, nga xam ni entraîneur bi ko yor mooy Ibu, moom it di xale bu baax ndeysaan. El Hadj Diop ñoo ngi lay ziar baax, ñu ngi lay ziar baax El Hadj. El Hadj nag tubaarkàlla dafa fonk cosaan waaye dafa fonk.